Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Bokki amateur yi, rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle, Petit Production borom mise yu mag yi dellu seeti na ak mise bu rëy, 15 millions de francs CFA, amul pesé. Le 21 juin 2026 ca Arène nationale lay doon, deuxième édition, drapeau monsieur Bira Sène, président de la Fédération sénégalaise de lutte. Dugg bi nag yomb na, 5000 francs, loge 10 000 francs. Ci wàllu animation bi, Mbayang Loum mooy fego ak Maodo Faye, ndaw lu xumb, ndaw lu neex. Ci wàllu sponsor, Petit Production mi ngi ànd ak Dabar Cargo Global Transit, numéro 1 ci conteneur ak camion. Waaye nag bés boobu kenn du ko wane ci benn télévision. Boo bëggee seetaan, da ngay jënd sa code. Bu dee Sénégal, 2000 francs, bu dee Europe, 5 euros 99. Bu ngeen bëggee nag ay information yu leer, infoline bi 77 193 96 29. Mbokki amateur yi lutte traditionnelle, kon nag Petit Production moo leen di woowaat le 21 juin 2026, Arène nationale, mise 15 millions de francs CFA, amul pesé. Mbayang Loum, Maodo Faye ca animation ba, deuxième édition, drapeau monsieur Bira Sène, président de la Fédération sénégalaise de lutte.
Ne warna ref yo ko la bega kiran yaay bagodane.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.
TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 dollars ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Moussa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Lamine, maa ngi lay fay.
Lan moo waral sa teewaay fii tey?
Waaw, dama am sama benn mag bu ñuy wax, sama mag bu ñuy wax Ousmane Fall, moo ma invité fii si ambassade bi, ànd ak suma grand pape, ñoom ñëpp ñu invité ñu, moo waral ñu ñëw fi. Tey ma teewal Yaraax au niveau ambassade Angleterre. Waaw, ma teewal fi Yaraax. Teewal fi képp koo xam doomu Yaraax nga, di teewal tamit képp kuy doomu sénégalais, di wax làmb rek, lépp ci làmb la tamit. Parce que ñi ma dégaloon français parce que laa fi gisaat. Waaw, tu am na ñu si yokk ñoom Garga Dewa la Pythagore laa fa sama daanan ñu fekk fi doyen Papa Sow, mooy xam mooy tey mooy suñu doyen ñun ñëpp nag, ku fi nekk rek mooy sa kilifa tey. Ñu jox ko wàcc waayam bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di nuyu waa Lutte TV bu baax, di nuyu Lamine bu baax a baax a baax, di nuyu sama waaj nag Beuz. Fu ma téye micro dinaa ko nuyu, dinaa ko gërëm.
Dëgg la.
Moo koy ñaanal moom saa su ne.
Dëgg la.
Waaw, bu dee benn la war a am, yàlla na jóge si man ñëw si moom.
Ndeysaan.
Waaw, loolu noonu koy ñaanal saa su ne.
Ndeysaan, yaa baax.
Bu baax la.
Yaa baax.
Waaw.
Kenn gënu la.
Di nuyu sama Yaraax bu baax. L'international nag Pape Maysa Ba moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, fu ma nekk dama koy nuyu. Pape Maysa Ba, l'infatigable de Moussa Ndoye. Magam Baba Galle Gandou, ñoom ñëpp.
Ok, mais Moussa, dañu gis léegi lépp lu xew rek ci ambassadeur, ci ambassade yi, làmb dañuy ñëw. Dañuy gis ni ambassadeur yi léegi ñu ngi déplacé wu di seet si waa axlu làmb.
Dëgg la.
Loolu noonu pour yow lan moo ko waral?
Naka la ñuy def pour duggante bi nga xamante ne actuellement mu ngi commencé am entre yeneen réew ak axlu làmb, du ma wax sax ak Sénégal, mais ak axlu làmb, naka la ñuy def pour loolu noonu làmb gis ci boppam, ñoom aussi ñu gis ci seen bopp?
Waaw, loolu moom dañuy wax ni c'est man si sama seetlu man, grâce à Modou Lo. Man si Modou Lo laa gisee loolu. Ambassade yi seet si ko, ñëw dëkkam, mu wan leen culture bi. Tey culture bi, suñu culture, Modou Lo yokk na ko. Tey dafa mel ni maa ngi gisaat ku mel ni Sa Thiès, roi des arènes, am ku ko ambassade bu ko seet si. Gis naa ko sànq beneen live.
C'est vrai.
Waaw, kon loolu ñoom ñi ngi yokk làmb. Tey làmb nag, lépp loo gis rek làmb da see bokk. Ak monde bi, làmb léegi mondial la, nekkatul Afrique, nekkatul Sénégal kese, mais làmb léegi mondial la. Tey bu ñu demee ba ambassade yi, parce que su ma juumul, yaa ngi dégg ñu naan suñu combat yi tëggoon France bu jaaree si bës. Yaa ngi dégg ñu naan Canada defoon nañ ko, war a defaat. Yaa ngi dégg ñu naan États-Unis. Yaa ngi dégg ñu naan ba Espagne, yaa ngi dégg ñu naan beneen dëkk. Loolu nag c'est tout à fait normal. Kon lamb nañ xamaat suñu bopp bu baax a baax a baax. Di lancer Père Bira mi nga xam moo nekk si bopp Bopp fédération bi, di ko wax ne na nangul gars yi génn bi ñuy génn di indi yëpp suñu culture di ko indiwaat.
fédération. Waaw.
Yàqul suñu lamb.
Njariñu làmb la.
Te njariñu làmb la, yàqul suñu làmb Sénégal dara.
Dëgg la.
Ndax nit mën naa am combat sax dem bëri ji fële, xëy ñibbisi dimanche, dimanche ñëw nga dem bëri ji. Loolu mun du ci dara.
Du ci dara.
Waaw, loolu du ci dara.
Sinon nag yow nag yaa ngi wàcc waaj rek ah. Di daas fanaanal.
Maa ngi waaj di daas fanaanal. Fan yee passé déggoon naa fi benn combat bu yàqu woon, may masaw suñu rakk yi, ki nga xam ne tey mooy Liss Ndiago. Maa ngi koy masaw bu baax a baax a baax, ak suñu rakk yi nga xam ne mooy Bébé Diène.
Waaye.
Tey ma déggoon ñu ne Zarko combat bi dafa yàqu.
Waaw, Bébé Diène moo daa nekk ci ay loxo mooy.
Waaw, léegi duñ ma jox xaalis boobu ma bëre ko, mu wàcc Jamaïcain boobu. Zarko, waaw, nañ ma ko jox ma bëre ak moom mu wàcc ko.
Waaw, yéen ñaar seen cëfër cëfër boobu naa ni.
Waaw, nañ ma ko jox rek, buñ ma ko fekk naa ko si benn live laaj ko sax ni ko nañ jël combat bi bëri ko mu ji mu wàcc la wàcc Jamaïcain, ndax Jamaïcain bilaar bi sonn si combat bi. Sonn lool. Te c'est normal ñu jàppale ko tamit.
C'est normal.
Jàppale ko si. Man moom pare naa pour ñu jàppale ci, jàppalante si. Waaw.
Pour Zarko, mais bu dul Zarko nag am na yenn adversaire yu libre.
La dëgg Bëggoon na ma. Yàlla def moo combat ak Prince taxaw, moo koy félicité di encouragé Prince. Parce que du continuer la ma waxoon rek.
Waaw.
Kon mu neex de.
Kon mu neex de. Mais Lac de Guiers gis nañ ni booy fi mu jël jaar yëpp da leen a freiné.
Non, man moom wax naa ko.
Yaa leen doole
Man la dëgg la ma ko waxoon, du ma booy kenn. Ñoom du ma booyee moom nëbbu ma ko. La dëgg rek fi dañoo ñu bëri.
Prince même daan nag.
Na ñëw. Waaw. Man dama fay nekk pour di naan kii ak kële.
Mais wiir wiir ci.
Waaw.
Nee nañ bari na trop sa diggante ak Jackson.
Diggante ak Jackson.
Ndax pare nga pour jàkkaarloo ak Jackson?
Billaahi pare naa pour ñoom ñëpp.
Pare nga nii nii nii.
Ñëpp ñoom waay yow.
Ci Jackson la des wala?
Non, loolu moom waxtaanaat lay doon lay amaat. Parce que suñu
Non, waxuma ni passé kay, actuellement nii ndax ci.
Non, pare naa pour bëre ñëpp.
Moussa, laaj ma la ñëpp day actuellement Jackson laa la laaj.
Waaw.
La ilaha illallah.
Man du ma bëggul bëri, du ma la maanaam dama naan du pare ma.
Waaw.
Mais pare naa pour moom. Booy yëpp pare naa pour ñoom, wallahi azim pare naa pour ñoom.
Kon Jackson li mu foog amul gaa moom daf foog da nga ko ragal.
Non, moom après moom xam naa gars yi, xam nga loolu bu dañuy bañ a leeral rek, mais yàlla baax na, nañ waxtaanaat rek, bu ñu waxtaanee seet suma staff ak ñooñu xam nañ ñu war a seeti.
Mais yaa Jackson tamit dana métti de, Moussa.
Man mbër muy bëral day métti, ndax fu mu toll ñëpp man maa ëpp adversaire si làmb ji. Parce que man Yaraax laa dëkk.
Waaw.
Maa ëpp adversaire si man dem Pikine ak Thiaroye ak Tëngéej ak Parcelles ak Yoff ak.
Xam nga la moo tax ma ne yaa Jackson day métti? Yow da nga bëgg a xeex te moom daa bëgg a xeex.
Mu ngi noonu nag, ñaari bagarreur la.
Kan moo dóor morom ma mu daanu?
Mën naa ko dóor mu tëdd samay tànk.
Dóor Jackson ba mu tëdd.
Ba mu tëdd samay tànk.
La ilaha illallah.
Loolu booy mën nga wax Moussa Ndoye, Moussa Ndoye ni rek, mais bu arbitre daggee jéngi ba ci digg bi kese ah.
Waaw.
Ah, doomu lébu bi bu paree.
Yow mu jëflante.
Muy yow. Ba bés jàmbaar ni ma demal.
Nga fëggante ak moom ay arrêt.
Ba bés jàmbaar ni ma demal.
Ngay dóor mu dóor wala nga koy dóor mu du la mën a dóor.
Kan?
Wala ndaama la de.
Maa ko Maa ko par longe, dinaa koy taxaw fële di ko jox li muy jox arrêt Touba Dakar.
Est-ce que dina la jot? Ba mu tëdd ci suuf.
Mooy yow.
Caatu Yoff.
Caatu Yoff.
La ilaha
Caatu Yoff war nañ bëri. Am na lu si lus, mais affaire de cachet la yaakaar naa.
Xam nga la moom a neex ci yàgg Caatu Yoff?
Waaw.
Da ngeen a taxaw ngeen leen ngeen ni même bu ñu nekk ay mbokk. Sport la, dañuy bëre mayante xaalis.
Waaw, dañu war xaalis dañ ci toll parce que.
Te yow nga wax ko, moom mu wax ko.
Waaw, parce que loolu moom bañ koy wax France lañ ko waxee.
Waaw.
Ñëpp yaakaar ne ay combine la, ay combat ba combat xaalis la, combat ba nga xam ni Dañ ko war a mayante parce que mooy li ma wax, man nit mënu ma tere 10 millions te doo may 10 millions. Nit mënu ma tere 20 millions te doo may 20 millions.
Relation daal mooy tax doo bëre ak nit.
Relation mooy tax doo bëri nit, te relation bu sérieux.
Nga mënu na xar.
Man mënu ma nekk xarit ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, loolu mënu nekk.
Dëgg la.
Mais relation.
Kon combat boobu tamit njariñam la de.
Ñëpp yu ay njariñ. Man dégg ma sama carrière li si nekk yëpp, li des sama carrière ay njariñ.
Kooku jot na la de, kooku du ndaama.
Waaw, caa def ñoo tolloo taxawaay.
Waaw, kooku da ngeen dóorante ba kenn tëdd.
Taxawaay yooyu yëpp day am, mais combat xaalis la comme ni mu ko waxee moom.
Ah, kenn tëdd de, dóorante ba kenn tëdd la.
Waaw, loolu moom am na. Man ma xam man damay xeex, damay bëri, nëbb ma ko de. Man dóor naa nit mu daw, moom dóor nit mu daanu, daw ba daanu.
Waaw.
Waaw.
Mais kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Dañ ko war a leeral mbapat bi.
Laay Pythagore moo Ah.
Wallaahi dañoo bëri mbapat. Mbapat Laay Pythagore rek moom mos a daan.
Ci mbapat.
Wallaahi azim.
Mais xanaa nga mbapat bari, mais mbapat nan la nit benn nit.
Non dégg, wallaahi azim laa la dama ni la.
Ah.
Laay li may wax ne man chaque jour ma wax si télé.
Waaw.
Laay Pythagore moom mos a daan si mbapat.
Laa ilaaha.
Ba démb démb laa koy fàttaliwaat écrit ba dañ nekk entraînement, ma leen Laay Pythagore de bi ma këfee dama tiit, xam nga lu la bett.
La bett man la.
Waaw.
Mais kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan, Lamine.
Jaajëf.
Di wax gars yi di kontaanaan bu baax a baax, di nuyu sama xarit yi, ñoom Mansour ak ñoom Wës Jàmbaar, ñëpp maa ngi sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di ñaanal bébé Ama, combat bi moom yàlla na ko si yàlla may ndam. Di wax nag kontaan nañ parce que ñu ngi fii si ambassade Angleterre bi. Waaw, représenté Yaraax, waa fa waa ñëpp ngi fi daal, mbër yëpp a ngi fi. Waaw, ku lim juum, mbër yëpp a ngi fi.
Jaajëf.
Di la ñaanal yàlla na yàlla def jàmm.
Jërëjëf.
Ci barke Alxuraan.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la, Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.